Lool. Baax ba yaa ngi ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Habibu Njaay, maa ngi lay ziar di la ndokkeel bu baax. Na nga def ba yaa ngi ci jàmm? Naka seen njaboot, naka seen mbokk, ba ñëpp rek ñu ngi ci jàmm, macha Allah. Naka activité yi, naka xarakaat yi? Ñu ngi lay ziar di la ndokkeel bu baax. Waaw, man taalibe Mawlana Sang Aboubacrin Barhamu Njaay la, ñu ngi naan Maguette Gueye, maa ngi fi Maroc. Ñu ngi lay ziar bu baax, ba yaa ngi ci jàmm.
Benn kàccoor bu toog ci kanam sëriñam di wax ne bi bàyyi di wax ne wowal muqaddamu la daa Dakar yi yaquutuhum xubban ilal muxtaari, sama sëriñ bii la ci nam. Sëriñ baa ngi toog ci fauteuil bi ne xucci da ko xool te waxu ko ne ko waxu la dëgg, te xam na ne waa ji li mu wax du dëgg. Léegi xool leen bayit baa ngi nii, léegi xool leen bayit bi ki ñuy wax, ñoom ñu ne seen sëriñ la yow, sëriñ baa ngi toog te bi ñuy wax wax ji moom xam na ne booba moom nekkul sax ci taalibe Baay. Fekkee ne juddu na it booba xale bu ndaw la, wala booba njàmbe daaru la sax. Bàyyi ne.
Waaw, Habib Ndiaye, Habib Ndiaye, ñàkk nga xam-xam, barke Yàlla. Da ngaa jéem uti ji xam-xam, ñàkk nga xam-xam lool ba ci kanam Yàlla. Yow ñàkk nga xam-xam, yow yaa ñàkk xam-xam. Xanaa bàyyi xool ne zahir diin sama cëru taalibe, baatin diin sama cëru taalibe, baatin baatin mooy sama cëru taalibe. Léegi wax ji ba Alaaji Omar Kan la doon waxal, zahir bi la. Léegi ana baatin bi ak baatin baatin bi? Yow ko yow ku dem sax xamoo luy baatin ak baatin baatin. Wallahi alazim, dama nga tarbiya ji te nga noppalu, ñàkk nga xam-xam, barke Rasulullah. Nag Sang Njaay mi ngay taafante du sa morom, Sang Njaay du sa morom de. Ku gën a ndaw kër Sang Njaay moo la mën ci xam-xam. Man maa la wax loolu. Ku gën a dooma la, waxuma violence, waxuma la lu ñaaw, waxuma la dara, mais ki gën a tuuti ci kër Sang Barxaama Njaay moom moo la mën. Man maa la wax lii, yow Habib Njaay. Kon nag sooy wax ci Sang Njaay, xamal bu baax li ngay wax. Sang Njaay du sa morom tey, du sa morom suba. Da ngaa mën kay, da ngaa mën dara, defal. Yow kan nga defar? Yow moo xam bàyyi nga loolu nga wax, defar kan nga defar? Yow kan nga defar? Ana kan nga defar? Kan defaroo kenn, sëñ bi. Léegi nag nga am xam-xam, yow da nga am xam-xam, tontu ci suwaal bi. Am nga xam-xam, tontu ci suwaal bi. Zahir bi Alaaji Omar kan la bàyyi di waxal? Baatin beeg baatin baatin bi kan la bàyyi di wax? Tontu ñu dégg, tontu ci xam-xam ñu dégg. Boo jàppee ne da nga am xam-xam ba taxaw ne da ngaa daj ay wax, boobu la ñuy taxawaat di weddi li ngay wax yow. Te ki gën a ndaw kër Sang Njaay mooy weddi li ngay wax te doo ci mën tus. Suwaal la bu ma la sampal, tontu ci ñu dégg. Yow yaa ñàkk xam-xam, yow sa atte bi manduwul, yow sa atte manduwul. Bu fekkee kii bi ñuy bàyyi di wax wax ji rek judduwul, kon loolu du dëgg. Seexu Tijaan ba muy wax Baay Ñas, ba muy junju Baay Ñas, boobu Baay juddu na? Ndax boobu Baay juddu na? Atte bi mandu, waxal xam-xam. Dañoo bëgg nga wax xam-xam wala nga noppi. Li nga weddi dafay terre à terre lool, dégg nga? Li ngay wax terre à terre na, sëñ bi. Ah, lii mooy laaj bi, lii kese mooy laaj bi. Seexu Tijaan bi muy junju Baay Ñas, boobu Baay ndax judd na wala judduwul? Léegi wax jooju dëgg la wala du dëgg? Saa yi li ngay attee maandu na, li ngay wax dafa suufee. Barke Seexu Tijaan, li ngay wax dafa suufee. Waxal xam-xam wala nga noppi, sëñ bi. Lii la war du lii. Sang Njaay da nga mënoo ko teree dem, da ngaa foog ne mën nga ko teree dem. Non, non. Te billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, sa inkaar bu métti bi yëpp, lépp sa kaw lay balla, sa kaw lay mujjuwaat, lépp sa kaw lay tourné. Di nga am gàcce ba àdduna bi yëpp, ba àdduna bi yëpp yëg ko. Barke Seexu Tijaan, nañ dem ba ci kanam ak kanam. Man maa la wax lii, audio bi téye ko, bul ko effacé de. Audio bi bàyyi ko mu nekk archive. Mbir yi mu ngi ci kanam ak kanam, dina gën a leer. Man waxuma ay tontu vidéo de, Habibu. Nekk Habibu, waxuma tontu vidéo de. Lii seetaan naa ko, seetaan naa vidéo bi Facebook. Waxuma tontu vidéo de, Habib, waxuma tontu vidéo. Voilà, waxuma tontu vidéo de. Yow laa wax, yow ma ni zahir bi bàyyi moo ñëwee, zahiru diin du sama cër taalibe, baatin bi mooy sama cër, baatin bi du sama cër taalibe, baatin baatin mooy sama cër taalibe. Ma ni Habibu, Alaaji Omar Kan la bàyyi di wax, loolu zahir bi la, d'accord nañ, nangu nañ ko. Léegi bu dee ci baatin ak ci baatinu baatin, nan la wax ji noo koy firee? Nan kan la bàyyi di wax ci baatin ak baatin baatin? Lii laa laaj, firil ma ko.